Asalaamaaleykum waa àdduna, laay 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 Maxtaar si ndigalu xalif général des Layènes Dudu Maxtaar, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla oyofal yen bi ci kawam, di ñaanal Chérif Abdoulahi, Yàlla tas ñu ci barkeem. Mbokk yi, fii ñu nekk nag moom mooy jàmmalaayu Maam Seydina Issa Ruuhullaahi alayhi salaatu wasalaam. Li ngeen gis nii ñu leen di bëgg wan mooy liggéey bu am solo bi nga xamante ni mouvement jàmmalaay Maam Seydi ñi ngi ko fiy amal. Lépp nag mi ngi jëm ci waajtaayu appel bii ñu jublu di appelu Seydina Limaamu Laahi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, dañ leen di bàyyi rek ngeen seetaan li nga xamante ni moom mooy liggéey bi, fi mu commencé ba fi mu yem.
Waaye nag ku xemmem dañal ñoon Yàlla, dangay déglu woote ba nga am xel teem teggin di toogeeg ñi koy tibee. Yow mi te bul déglu gaañi, waaye rek bay tax di puukareew. Lu dul diine duy teggin, danoo mel ni ñuy sabee.
Comme ni leen ko waxee woon rek, donc ñi ngi fii si li nga xamante ni moom mooy chantier bi di la construction des toilettes, donc bu jëm ci wàllu jigéen ñi ak wàllu góor ñi. Donc ñu ñëwoon doon visiter, fekk fi kii nga xamante ni moom carreleur la, mi ngi si zone bi di liggéey. Sëñ bi, est-ce que mën nga ñu wax yow la kan?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah, man la Balla Mbaye, carreleur.
Est-ce que ñu ngi ñëw fekk ngeen di liggéey ci carrelage bi? Carrelage bi fan la toll jamono ji ñuy wax ak yéen?
Actuellement nii moom xam naa ne mu ngi ci fin liggéey bi, parce que boo xoolee léppoon doole jeex na presque, sol bi moom moo ci des. À peu près daal d'ici fii ak une semaine incha Allah dina jeex quoi.
Waaw, ñu gis ni également ci biir, d'après leen gis, box bu si nekk 10 10 10 toilettes la.
Si.
Donc composition bi, est-ce que douche yi ñoom ñoo bokk wala bu si nekk dañ ko séparer?
Non, bu ci nekk dañ ko séparé. Am na ci comme yu mel ni yu jigéen ñi dañ ko séparé, yu góor ñi tamit dañ ko séparé. En même temps tamit am na beneen boo xamante ne dañ ko séparé, mu ngi nekk ci ginnaaw pour boo xamante ne pour kilifa yi la, spécial la quoi.
Fii liggéey bi nu muy demee?
Liggéey bi moom xanaa xëy 8 heures wàcc comme nii rek, comme liggéey bi dafa yàkkamti tamit moo tax ñuy dem ba benn heure bi benn instant moo waral lii quoi.
Donc mbaa amoo leen benn jafe-jafe matériel yeeg ñoom seen?
Non, Franchement parler, moom matériel yi gis nga ko, chaque instant da ngay gis bagage lañ koy indi tout le temps, moom day ñëw carrément. Wax dëgg, bala ngay soxla dara sax ñoom dañuy ñëw xool, bu fekkente ne xam na ne lii kii ne ñu laaj la dem indi tegal la. Wax dëgg, bu tardé moom ci ouvrier yi la tardé, mais du ci keneen.
Donc sang bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Donc mbokk yi, comme liñ leen ko waxee woon rek, xam naa ni dinañ leen ko wan en image si liggéey bi nga xamante ni tàmbale na, mooy la construction des toilettes. Donc ay douches yu ñuy defar fii ci Cambérène, si fi nga xamante ni moom mooy jàmmalaay bi, parce que lii lu communauté bi soxla la, lu àdduna soxla la. Ba képp koo xamante ni rek am nga yéene ni mën nga si dugal sa loxo, mën nga jege ñii nga xamante ni moom mooy mouvement jàmmalaay Maam Seydi. Xam naa dinañ leneen loo si am rek ak travaux bi fépp fu mu mënti yem rek, incha Allah dinañ ko ñëw ak yéen, wax leen ko, présenté leen li nga xamante ni moom mooy résultat yi. Jërë ngeen jëf, xam naa ak ba beneen yoon. Jaajëf.